Asalaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen di jaajëfal. Tey nag ñu toog benn champion boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci làmb, Gandia Fama, way borom CEDEAO bi, borom Bettenty, mbër Sumole. Ah, Gandia fa laa mun a yem de. Dégg ma des de.
Waaw.
Mais du garaaw ah.
Waaw, du garaaw moom.
Gandia, nuyu nañ la.
Fay naa leen.
Waaw Gandia, tey nag li waral toogaay fii mooy ñu gis ne da nga jógee CEDEAO booba léegi gisuñ la fenn. Léegi ñu bëgg a laaj Gandia, lan moo waral nëbbatu bi wala affaire yooyu noonu?
Waaw, avant tout may nuyu waa Bettenty yëpp, rawat na sama waa Galle, di nuyu ñoom baatu yëpp, xam nga, di nuyu gars yi may àndal, di nuyu sama papa ak sama yaay, di leen ñaanal jàmm, di leen nuyu bu baax a baax. Waaw, question boobu moom dinaa si sawar di ko tontu. Bi ma jógee CEDEAO ba léegi, boobu ba léegi vraiment bëreguma. Li ko waral tamit man xam naa ko, gars yi ñoo ko comprendre la, mais man xam naa ko.
Fan si yaa ngay laajte de fépp, Gandia Fama, Gandia Fama.
Sama téléphone yi moom suba ngoon dañuy sonné rek, mais dara, di leen naan nañ ma xaar rek. Bu ma ñëwee rek lépp léppay leer, incha Allah.
Waaw.
Waaw.
Waa léegi tey gis nga ni mu demee, ñu ñëwoon fii mbapat bi. Far Yàlla dogal li muy dogal. Ñu ñaanal ñi fi jóge, Yàlla xaaral leen aljana.
Amiin, amiin.
Mais tey ñu gis ne CEDEAO bi dañu ñëw surtout si loolu. Ñu gis waa Bettenty def benn engagement boo xamante ne nii. Maar day taane ñëw feesal arène bi. Supporter ki nga xam ne Gandia Fama jóge Bettenty ba Dakar. Loolu loo si yëg?
Non, loolu kontaan naa ki trop trop, di ko rafetul tamit, parce que ñooñ moom aw ma seen fay, sama supporter aw ma seen fay, ñi nekk fii rawat na ñi nekk ci diaspora bi, parce que ginnaaw Yàlla ñi nekk fii nii Sénégal, boo gisee ñuy sonn, ginnaaw Yàlla ñi nekk ci diaspora bi la, ñoo may dooleel di ma xam nga yaa ma gën a xam, ñi may teg ci yoon, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Xam nga rek loolu moom bett ma woon ki ñooñ, parce que ñooñu ay borom baax lañ, li ma dund ak ñoom la tamit. Waaw, dama kaa dund ak ñooñu.
Waaw, ñun gis nañ lépp, vidéo yeeg affaire yi, teeru bi ñu la teeru tamit. Teeru bi macha Allah, waa Bettenty yàkkamti nañ Gandia Fama ñëw. Mais yow seen nekkin ci CEDEAO bi wala seen drapeau CEDEAO bi, loolu noonu bi nga yegsee ñoom baatu noo ko dundee ak ñoom?
Waaw, li ma dund ak ñooñ comme li ñu doon xaar ki man rek, parce que ñoom li ma amoon ci CEDEAO bi ñoom bettuñu ko, bettuñu leen. Waaw, li ma amoon ci CEDEAO bi.
Bettuñu.
Li ñu doon Li ñu doon xaar ki man la, parce que ñoom xam nañ seen qualité mbër, xam nañ seen mbër bi mooy kan tamit, waaw.
Waaw. Waaw, léegi Gandia Fama bi mu jógee CEDEAO bi, Gandia Fama, yow yaa ngi yëngu ci wàllum lutte frappe wala?
Waaw, maa ngi ciy yëngu.
Waaw, léegi gaa yi ngi ciy dox ay jéego wala?
Waaw, ñu ngi Jéego instant bi moom am naa combat kay.
Amagoo combat? Am nga combat?
Waaw.
Le kañ?
Le 13 février incha Allah.
Waaw, léegi looy woo kii, looy wax amateurs yi ak supporters yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo topp ginnaaw Gandia Fama?
Waaw, ñëpp mobilisé wu ñëw rek, ñëw seetaan si rek, ñëw dooleel seen mbër bi rek, la woon fa woon rek, xam nga yaa ma gën a xam, te gan gi rek defal ko bagage, dem suñu yoon. Dem seeti leneen, waaw.
Ah, yaa kan la?
Maag Bébé Daaru.
Bébé Daaru.
Waaw.
Ban écurie la bokk moom?
Écurie Diamaguène si Kambaaw la nekk.
Écurie Diamaguène si Kambaaw.
Waaw.
Le 13 janvier.
Le 13 février.
Le 13 février incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Waaw, kon gars yi ñoo ko déggandoo, Gandia Fama am na combat le 13 février. Loolu yaakaar naa waa ñoom baatu moom comme dab.
Waaw, comme d'habitude rek.
Waaw, comme ni ñu koy defee rek moom noonu lañ koy defee.
Incha Allah.
Oui.
Ragal naa sax ñoom kii nii, ñoom nu mu tudd sax, ñoom Serigne Ndiaye ñu war a bëre grand combat bi sax, ma humilier leen foofu affaire waaye ci wàllu supporter.
Ah.
Maa la wax lii rek.
Tey Gandia Fama yaa wóor ne ko yaa wóor de.
Loolu waaw.
Oui.
Amul lu ñuy seral de, dem ba jeex tak.
Noonu la, noonu la, noonu la. Ah waaw, kon nag na gaa yëpp ñëw. Gën a ñëw laay wax sax.
Ñëpp mobilisé wu ñëw.
Waaw.
Waaw, ñu ñëwul woon bee passé, ñoom it ñu programme bii nii def teew, affaire bi gën a saxan quoi.
Waaw, incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Ah waaw, léegi nag surtout nag gaa yi Gandia nag yoon la nga ñëw ci mbapat bi. Xaw ma gaa yi mënuñoo comprendre ne nañ xaar, nañ xaar, nañ xaar. Nee nañ nga ñëw ci mbapat bi wàcc si, dañ laa yàkkamtee. gis ci Poids léger yi.
Yoon la nag. Waaw, yoon la nag pour ma wàcc ci mbapat yi.
Waaw.
Te Waaw, loolu moom dëgg la, parce que boo seetloo nii fu mise yu mag amee rek, sama téléphone yi dama leen mujjee fay, parce que gars yi dañ may woo lu tax ñëwoo, lu tax ñëwoo, xam nga rek yaa ma gën a xam.
parce que da nga bokk ci làmb ji quoi.
Te mooy loolu nag,
Ah waaw, léegi waxal, léegi waxal ak sa fans yi.
Waaw, fans yi di leen naan ngeen xaar ma rek léegi tey yeggatul ah, bés bu ma wakkee rek carte gi leer.
Voilà, léegi gars yi yaakaar naa leer na quoi. Ñi doon laajte Gandia Fama ci lan la nekk, lu tax ba léegi teewul. Voilà, tey am nañu occasion toog ak moom, laaj ko ay quelques questions. Waaw, nii lay demee, ñu ngi
Di leen naan tamit du dara nag, maa ngi si jàmm, dara daluma, maa ngi si jàmm bu baax a baax. Waaw, maa ngi si jàmm bu wér a wér a wér a wér. Tapet bu mag baa ngi nii toog instant bi moom mbër lese yi laa xaw a ragal tuuti nii, moo tax ma toog nii quoi, xam nga nekk ci sama rukk bi, yaa ma gën a xam.
Ah.
Oui.
Gandia, léegi ñu bàyyi la nga wax sa kàddu bu mujj ak ñu ci soose wala ci français wala ci anglais.
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, bëgg sama fam si ñu nekk ci diaspora bi, rawat na ñu nekk ci ñoom baado fu fam si Gandia Fama mënta nekk rek, maa ngi lay bëggee di la ziar bu baax. Di nuyu sama doom ndey Yirim, mooy toll ba Joal, di ko bëggee bu baax, ak Ndiémé Diouf, xam nga dem ba parcelle bi ma dëkk, bi may nekk Cambérène, di bëggee ñëpp, di nuyu suñu waa Gàlle, rawat na sama fam si nekk foofu tamit, di leen ñaanal jàmm bu baax, ak suñu waa écrit parcelle mbooloo, di leen bëggee bu baax. Di nuyu sama doom ndey Obali, oui, waaw.
Ak Ondinga.
Ak Oninga, waa defe naa bi.
Déet waay, wax loolu.
Di leen nuyu bu baax a baax, xam nga. Di nuyu sama jarbaat Pablo ak sama boy may àndal, waaw.
Oui.
Waaw.
Waaw, acca kon gars yi ñoo ko déggandoo, ah, ñu ngi leen di bëggee bu baax, leen jaajëfal, te ñu ànd ak la Lion biir Arène TV ak sunu grand Salzo borom Sangomar TV. Acca ni lañ koy defee rek saa su ne gars yi, ah, ñu ngi bëggee, ah. Acca kon rang muy gaaw, rang muy abonné, zulum zalam wala tout droit.